Tey nag suñu woote wi ñu def, cant la ak ngërëm, ndax wax dëgg Yàlla, barki démb bi ñuy toog fii di wax, waxuñu suñu nafsu bakkan, waxaluñu suñu bopp, dañu waxal Sénégalais yépp, ndax ñun ay Sénégalais lañu. Te Sénégalais yi nekk ci réew mi ak Sénégalais yi nekk ci bitim réew, ku ne xam na ni du Sénégal bii lañu xam, ndax mars yàggul dara. Te wax dëgg Yàlla, li xewoon mars bu xewaatee du baax ci ñun, du baax ci kenn, parce que ay du yem ci bopp boroom. Te wax dëgg Yàlla, déglu nañ ñu, dégg nañ ñu, te du ñu jëf, du ñu ñun rek la, waaye mën nañ ni si lañ bokk, ndax biñ koy def mën naa ni bëriwuñ ci woon ay moroom. Te ku ne xam na ni wax dëgg Yàlla, bu ñu génnoon démb ci àllarba ji, wax dëgg Yàlla, état nee na bu leen génn, ñii ni faaw ñu génn. Bu ñu génnoon, xam ngeen ni dinañ ñàkk ay vie, te loolu dara jaru ko ci àdduna. Donc ñi ngi saluer grandeur ak reculu Yewwi Askan Wi, xam ni du période am, du moment wam, te Sénégal soxlawul li.